Te yonent bi daan na wax ni nee na réew moo dem, nee na laajal seeni tur. Nee na réew mu xay dana feeñ ba ci turu ña ko dëkke. Xam nga yonent bi bu dellu si yoon dana bare ñu mu ngéntewaat. Moom tur bu yàqu rekk la bañ, ndax xam na ni manqué ca lay tàmbale. Moo tax bañ ko indilee Zeydul Xayl, ni ko kii mooy Zeydul Xayl. Maanaam Zeydul Xayl, Zeyd la tudd, waaye dañ ko dàkkentale fasu naaru góor yi. Lu tax ay baayam ak i maamam yépp dañu daan xare. Ñu indi ko ci yonent bi, ñu ko kii mooy Zeydul Xayl, mu dindi laam ga def ko raa, ni Zeydul Xayr. Waaw, fa man yaamal mithqaala darratin xayran yarahu, dindi laam ga def ko raa, ñu ni Zeydul Xayr. Ñi mu soppi seen tur yëpp, seen tur dafa dellu ci turu ceddo, te du tax ñu fàttaliku ni ci diine lañu ne. Waaye xam nga waa kër Zeydul Xayl, ku ci jóg ni ko Zeydul Xayr rek, sa xel dem ci yonent bi. Waaw, lu am solo la. Moo tax maa ngi ko tudd, maa ngi koy waxtaan ak sama benn xaritu tubaab bu nekk ca Tugal. Ñu ngi ko dàkkentale mburu mu wow, mburu mu wow, waaw, pain sec, waaw, mburu mu wow. Ma ne ko bu yonent bi ñëwoon rek ngénte waat la. Waaw, waaw, waaw. Ma ne ko yéen ñëpp ñi tudd ay vooki yu kenn xamul, ma ne ko yéen ñëpp nañ leen ngénte waat. Waaw. Moom ku ci bàyyi woon xel la.